La ñuy ànde ak doomu aadama.
Wallaahi.
Du bu fi nekkee rek, bu fi jógee it mooy kóllëre. Tey jii ñàkk ngeen, ñàkk nanu, waaye man je pense que damay dépasser sax foofu. Man pour man rek maa ñàkk, ndax Mame Less Camara, man demuma benn centre de formation fu ñuy jàngalee journalisme. Man defuma benn école journalisme. Man fi ma jaar ci loxoy Mame Less Camara laa jaar. Mame Less Camara moo ma jël, moo ma jàngal média, moo ma won yoon. Sénégal ñàkk nanu koo xamante ni nii ku foor, nit ku màgg, nit koo xam ni kilifa gu mag ci yar, ci dal, ci xam li muy wax, ci xam naka la ñuy waxtaane. Mame Less du jaawale ay waxam, Mame Less du jaawale ay jëfam. Mame Less fa mu war a waxe, Mame Less na mu war a waxe, Mame Less ak ki muy waxal, ku ci nekk Mame Less xam na naka lay def ba jëflante ak yow. Mame Less, Walfadjri laa ko fekk muy bind benn article. Article bi mi ngi ko tudde woon Le taximan de la constitution. Booba coow moo am Sénégal diggante l'État du Sénégal ak le groupe Sud Communication. Mame Less war cee bind benn communiqué. Booba du Mame Less, booba Abdou Sow la, ndaxte chronique bi mu doon def Walfadjri tudd ci woon Mame Less, Abdou Sow la ci tudd. Sama benn xarit moo bind lettre, parce que dama ko doon defal benn article en langue nationale. Mu ne ma: "Yow rajo nga war a liggéeyee." Mu bind demande jox ma, ni ma dama jox ko Mame Less. Ma ne ko: "Man dama war a immigré ji." Mu ne ma: "Demal jox ko Mame Less, yow doo koy immigré." Ma dem jox ko Mame Less. Mame Less convoqué ma, ma toog fekk ko Mame Less, Jean Maysa, Abdoulaye Lam, Reine Marie Faye. Ñoom Abdoulaye la, Reine Marie Faye ak Jean Maysa nekkatuñ fi. Mame Less fekk na leen, yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Li may wax, Abdoulaye Lam mi ngi may dégg. Li may wax, Aliou Ndiaye mi ngi may dégg, Yoro Dia, Mamadou Ibra Kane, Souleymane Niang, Alsane Samba Diop, ñu bari ñu ngi may dégg. Bi ma ñëwee, ma ne ko: "Man ji émission laay def sur la musique traditionnelle." Mame Less jël ma, ni ma: "Nu émission bi tudd?" Ma ne ko: "Njiinum Sénégal." Après la ma ni bi ñu lay audité booba, li ma bëggoon ci yow, li ma tax ma jël la, du dara lu dul titre bi nga ma jox, Njiinum Sénégal, moo tax ma jël la, boole la ci rédaction bi. Ci rajo bi, bokkuma ci rédaction bi, mais au fur et à mesure may ñëw, comme que man jànguma ci benn école, may ñëw tous les jours nag ci rédaction bi. Benn jour Mame Less fekk ma ci ma toog ci rédaction bi, ke waroon a def journalu 13 heures ñëwul. Il fait midi et 30, mu jël journal français bi jox ma ko, ni ma: "Demal nga def journal olof." Ma ne ko: Man journal indiwuma fi, Mame Less. Mu ne ma: "Par la force yaa koy def." Ma jël journal bi, Badji mooy technicien, ma dem def chapeau. Benn chapeau laa def, heure bi jot, ci ku musul def journal. Ma jël journalu France bi, dugg ak moom ci biir rédaction bi, def journal. Mame Less, lu ma am ci rajo, nu ma mel ci télé, nu ma mel ci média, c'est Mame Less Camara. Un grand, grand, grand monsieur le Sénégal ñàkk. Mame Less mës ci won la ni Mame Less fonkee journaliste. Mame Less bëggul nekk leneen lu dul journaliste. Proposé nañ ko à maintes reprises pour mu nekk directeur de la RTS, Mame Less bañ. Mame Less, benn jour, pour ma woon la rek ni mu fonkee déontologie, éthique ak yooyu. Damay bu nekk ci rajo di def ay émission, ay nit faama. Benn waaye jóge Europe, bi mu ñëw mu indil ma benn cravate, may ma ko. Benn guddi ma gis cravate bi, man takkuma cravate, ma ni: "Xaaral, Mame Less laa koy may." Man nag su ma soxna ñu dem këram, ñuy toog di waxtaan ba ca ma génne cravate bi jox Mame Less. Mame Less ni ma: "Foo jële bi cravate?" Ma ne ko: "Cravate bi daal, benn fan si moo ma ko may daal." Mun ma: "Ah bon, léegi dañ lay corrompre." Yaa ngi dégg fi mu xalaate. Dañ lay corrompre. Ma ne ko: "Non, du corruption, kii def cadeau la." Mu ne ma: "Yii yëpp ci forme de corruption la." Comme pour te dire ni mu amee éthique, déontologie. Mame Less fonkul len lu dul communication nga teg ko ci yoon. Moo tax gis nga Sénégal ñàkk nañu ku nu dootul amati bu mukk mukk mukk. Te lii ma lay wax, man rajo yi fi nekk ak télé yi fi nekk, rajo yi, programme yi rajo yi dawal yépp, muy 8, 7 heures, 8 heures, midi, 13 heures, 18, 17 heures, 18 heures, 20 heures, 22 heures, c'est Mame Less Camara. Mame Less Camara moo génne loolu ci rajo. Bu jëkkoon rajo yi du woon ko teglee noonu. Mame Less moo ñëw mu def ko. Laaju bis bi Jour bi nu ko jëkkee def à Walfadjri, gouvernement bi ci jour bi dañu ñëw, dañu ne dañuy arrêté laaju bis bi, dootul am. Booba démocratie melul nii. Fait li ma lay wax, c'était en fin 60, fin 98 jàpp 99. Mame Less a ko créé, mais Mame Less dafa insister ni non, dañ koy def, imposé wu. Ba jusqu'à présent rajo boo ubbi ñu ngi def laaju bis. Mame Less Camara, lu bëri lu ñuy def tey jii ci média, c'est Mame Less Camara. Maa ngi koy jaale képp kuy journaliste. Di ko jaale nag génération bi nga xam ne ñoom la ñu nekkaloon à Walf, ak ñu nekkoon Oxygène, ñi nekkoon feneen ak feneen, ak ñu bari ñoo xamante ne tey ji ay journaliste la, mais grâce à Mame Less Camara. Man moo ma jox fit, moo ma def, moo ma teg fi nga xam ni fa laa nekk. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Maa ngi encore di leen ko jaale, di ko jaale toute la presse nationale et internationale, ndaxte BBC ak fu ne liggéey na fa. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke ci.
Amin yaa rabbi, amin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Xaaj Bekkaay mu doon indi itam ay kàddu yu seede ci ki nga xam ne moom moo di Mame Less Camara. Mamadou, ñu woyal.